Ay ca doore ko mbayum ren ji na mu bone. Tribune yéene kaay ni kon xale ya nekkoon ca dëkk kaw ga, yaakaaroon nawet bu neex ak campagne agricole bu aw ci yoon, takk nañu seen i bagage di enu seen i mbuus wutali dëkk taax yi. Yéene kaay groupe des médias ni kon yematul rek ci xale yi, maanaam xale yu góor yi nekkoon ca tool ya, léegi xale yu jigéen yi ak seen i baay sax ñoom ñëpp gàdd nañu seen i bagage wutali dëkk taax ya. Dund gu metti gi ci kaw gi, ñàkk gi ci kaw gi, ndóol gi ci kaw gi, dund gu war a yaan gi ci kaw gi, lii mënuñu ko muñ. Moo tax takk nañu jóg wutali kon dëkk taax yi. Enquête yéene kaay ni soo leen tàggoo woon de neexul ba neex, kon dañ naa leen toog leen ca dëkk kaw ga. Dëkk bi metti na, réewum taax, dund gi cher na. Diomaye ak Sonko jamono ji la leen jaaxal moo di yokkuteg njëkk yi ci marché, donte nee nañu génn nañu kon 53 milliards suñuy koppar ngir wàññi njëgal dund gi ci góorgóor li. Critique yéene kaay ni manoon ngeen a tàggoo nag laata ngeen doon jege dëkk kaw gi ngir dëkk ci réewum taax, ndax dëkk bi yëngu na, bëri na ay problème, yaramu màggat la foo ci laal day met. Soo ko weddee rek laaj ko borom cak-cak yi jakartamaan ya, ña ngay defante de. Ah kay, ña ngay defanteex nguur ga di taali pënëx baare taliba. Yéene kaay bi ne organisation bi nguur gi bëgg ak na mu koy doxalee, lii la borom deux roues yi ne kon mukk du ca dal, nanu ko xoolaat, njëg la ñeen ñi laaj dafa cher, dañuy xarmat rek ci cak-cak ba. Kon na nguur gi xoolaat doxalinam, lu ko mooy rek gat sa gat sa rek lay doon. Vox populi ne kon mbir yi xëccoo la mujj si diggante dawalkatu deux roues yi, ndax association dawalkatu cak-cak yi danoo mujjee bari, ku si nekk bëgg nguur gi kon gën laa ràññee. Walf Quotidien ni kon réeroo amul de, déedéet, réeroo amul seen biir, ndax borom cak-cak ya ñu ngay accéléré, ñu ngay accéléré ne ala accu, amul dellu ginnaaw. Koppar bi ci boppam bi ñuy laaj la ñu bëgg ñu wàññi wala ñu xoolaat ko waxtaane ko. Ñu ne déete waay wutum këyit yi nañu ko woyofal, lu ko mooy rek ñu dëgg accéléré dellu ca gat sa gat sa ba dal seen kaw. Direction des transports terrestres ne déet waay bu ñu yegg foofu, teggi leen seen tànk ci accélérateur bi ñu waxtaane ko. Le Quotidien yéene kaay ne kon ëpp baax na ci laax bu tàng. Nguur gi soppi na doxalin ci borom deux roues yi, jël na ay matukaay de ngir yombal kon opération immatriculation ba, waaye 3 mois yenu leen appa soppeekuwul de, lu waaye di def na ca gaaw, ndax 3 mois képp mooy délai ba. Lii Quotidien ni kon coow li coow li moo di mutation ba, lii rek moo metti laaloo ci cak-cak yu bari. Laas yéene kaay ne coow li bari na lool ci réew mi, waaye nag xam leen coowal cin li si taal bi du si cin li du si taal bi, si kat ak cin li la. Kon coow li ci réew mi jàppale ne kon si Jomaay la ak Sonko. Laas yéene kaay ne kon gaañi bu ñu waxee ba kon nekk tudd 2050 ne foofee la ñu jëm, ñu bëri dañ naan teq teq di ree, ndax Wolof Njaay nee na cin bu naree neex suba xeexeeñ, te cinu Jomaay ak Sonko gii ñu teg xeeñul neex benn yoon, te bu ñu ko naree yekk 2050 yaakaar naa ne kon ñu bëri daañ fande. Laas yéene kaay ni kon la méthode Sonko Jomaay inquiète, seen doxalin tey na xel. Les Échos yéene kaay di ko dëggal, nee na xool leen rek, xoolal ñaar ñi ñi ñuy doxale kon si kopparu wàccaay JOJ 2026 gi, ku si nekk ak ka ngay xool, ku si nekk ak ka ngay déglu. Jomaay mel ni kuy déglu kon Barthélémy Dias, te naan nanu fexe rek, nanu fexe ba liggéey ñu sumb, waaw liggéey ñu sumb yëpp yegg laata kon événement ba. Sonko moom mu ngay surveiller kon Diagne Ndiaye. Les Échos nii yéen a mën kay ka mën ba jël engagement si jigéen ñi kay moo di première dame. Point actu ni kon Marie Khone Faye lay wuyoo. Première dame jël na engagement si jigéen ñi de ngir ñu am jàmm, am kaaraange, ñu taxaw leen ba seenam njàng réussir. L'info yéene kaay ni kon première dame kay Marie Khone Faye mii dafa engagé, engagement la jël fi mu nekk, njàngum jigéen ñi nee na yëfam la. Yootu Sud Quotidien, Marie Khone Faye nee na je m'engage, ndax xale bu jigéen bu jàngee dana am assurance si boppam. Ñu ne deetawaay, amal njariñ boppam, amal njariñ askan wa. L'Indépendant yéene kaay ni lii moo nekkoon plaidoyer bu première dame Marie Khone Faye bi ñu doon jëmmal démb journée nationale de l'éducation des filles ci miim réew. Walf Quotidien ne kon ci miim réew daal amoon na fi parti bu ñu daan woowee APR bu président Macky Sall ba woon. Yéene kaay bi nee na parti bi de dafa mel ni moo ngi si yoonu dee laa la wax, jëndal nañu ko perkaal ak lépp lu si aajowoo ngir dëj ko. Yéene kaay bi nee na kon APR une mort programmée, lii la Walf Quotidien kon bind. Yéene kaay bi ne xanaa kay ñu jafandu rek ci Farba Ngom. L'Observateur ni kon Farba lan waa dama ne ani Abdoulaye Daouda Diallo, ani Abdoulaye Daouda Diallo ak kellam gi, ndax ay nelaw la wala ak nelaw nelawlu la wala ay pexe yu mu teg wala ak daw laaxu la, ndax ñu bëri jàppoon nañ ne kon bu Macky demee de Abdoulaye Daouda Diallo la leen di batale. Waaye lii jaaxal ñëpp mooy kenn déggatu parti bi ñu déggatul moo di parti socialiste. Yaya Diallo ci Point Actu nee na bu ñu xefee de ñu dexe fa doon parti démb ya, kon amul xaar nañu ko tëggaat yeesalaat ko. 24 heures yéene kaay ni su fekkee loolu moo tax Serigne Mbaye Thiam di woote di tàllal loxo, jàppal ne kon Stanislas Ndiaye ci 24 heures yéene kaay parti socialiste la bokk, nee na amul jotu benn magu parti laa la wax, benn màggatu parti du leen utiliser ci ay pexe yoo xam ne nii naxe mbaay képp la. Nee na amatul jot nekkaal topp laa la wax. 2014 ba léegi parti bi dafa nërmeelu, amul sax benn congrès bi ñu taxawal. Serigne Mbaye Thiam xanaa feneen de, waaye moom Stanislas Ndiaye ak képp ku ko déggal nañ leen ko jéggal, ndax dootuñu nangu ku leen utiliser laa wax. Tribune yéene kaay nii ka doon utiliser ab turam di defi pexe moo di société Plaza Cosmétique. Gendarme yi kon ñoo fa jékki-jékki rek wàcc fa, ndekete yoo ay faux médicament la ñu doon defar. Bokk su bopp li ni kon li ñu war a defar ba diggante bara tax moo di diggante kon baykat yeex sàmmkat ya, xeexoo beex dóori jaas yi mu ngay bëgg a sakkande gannaaw junto la xew sa am dalaa lomende ñaaw na lool. Abuba sàmmkat la, 22 ans sa la toll, dañu ko cor fossile laa la wax, mooy loolu baykat yi di yor te mu lung ñu cay daggee ñax, moom lañu ko cor laa la wax, mu doxee fa faatu. Waa nañ ci bañ a wax rek diggante baykat yeex sàmmkat yeex jaas yi ñuy corante, nañ ci bañ a wax. Kon mu ngoog di daj seeni ka jaa ngi jëf.